Dañ koy tàmbalee ak répartition 3 milliards yi nga xam ne moom la ñu jagleeloon école privée yi ci mbirum fonds force Covid 19. Comité de suivi bi nag ni daal rafetlu na liggéey bi nga xamee ni ministère de l'Éducation nationale def na ko. Équipe général François Ndiaye, ñoom nag ñi ngi doon dalal ministre Mamadou Talla. Ci noonu dañuy teewlu réaction Massamba Seye bokk ci comité bi ak Mamadou Talla mi nga xam ne ni moom moo yor ministère de l'Éducation nationale ci micro DIRPA.
Dalal nañ suñu xel ci li nga xamante ne mooy 3 milliards yi ñu jot ci sur les fonds des 1000 milliards, te mu nekk loo xamante ne donc ndàmpaay ak ndimbal ci lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllum éducation ci école privée yi. Boo seetloo fii ci Sénégal, am na 2400 ci presque école yoo xamante ne jot nañu am ci donc li nga xamante ne mooy ndimbal bi nga xam ne état joxe na ko jaarale ko ci ministère de l'éducation. Boo xoolee ci li leen jox, mu ngi yem ci école bi gën a ndaw jot na plus de 670 000, bi ci gën a mag donc egg na ba li nga xamante ne mooy 8 millions. Mu nekk doo xam ne liggéey bi ñu koy tënk ci ñoom nekk na loo xam ne boole nañ ci képp koo xam ne acteur nga, moo xam donc wàllum parents d'élèves yi seen représentant, wàllum éducation aussi école privée yi seen représentant, ak ñi nga xam ne ñoo yor inspection d'académie. Ñoom ñëpp ministre bi fexe na ba taaj leen ba ñoom ñëpp ñu toog waxtaan ci juboo ci li nga xamante ne mooy clé de répartition.
Donc maa ngi rafetlu en tout cas ñoom le fait que ñu ñëw fii. Wane nañu leen en tout cas commission bu ñu installé woon fii laataa que ñu koy def, yan critère la ñu installé woon, yooyu yëpp jox nañu leen ko ñu waxtaan si. Ñoom aussi ñu posé ay questions yu am solo. Fekk aussi ñu wax leen ko comité boobu bi ñu installé woon, ñun la ak parents d'élèves yi ak également patronat privé yi, ñun ñoo fi nekkoon. War nañu leen également yan critère, nombre d'élèves yi, parce que xam nga élève école boo xam ne dafa am ay 1000 élèves noruwul ak école boo xam ne ay 100 élèves la am. École boo xam ne dafa am 200 enseignants yem warul yem également ak école boo xam ne ay 5 enseignants la am. Donc mun naa wax ne rek si 3 milliards yooyu, ku gën a tuuti li en tout cas si biñ ko defaree loolu, c'est 305, c'est 650 000 la am. Koo xam ne am na lu gën a rëy ñu ngi si 8 millions.
Ministre bi yor wàllu infrastructure ak transport terrestre di ñaax transporteurs yi ak chauffeurs yi rek ñu respecté geste barrière ci xeex bi nga xam ne ñi ngi koy def ak coronavirus. Sinon rek dina gàllankoor secteur d'activité bi ñu nekk, ndaxte su yëf yi wéyee, nguur gi mën na dem ba jël yeneen restriction yoo xamee ni du baax ci ñoom. Ñu teewlu ci reportage Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Femme des sociétés d'eau daal di jagleel benn machine échographie jigéen ñi nga xamante ni ñoo nekk ci Ngallèle. Fii nag meeru Ndar Mansour Faye di ministre yore lépp lu jëm ci wàllu infrastructure, transport terrestre ak désenclavement, daal na yëkkati kàddu jëmale ko ci ñiy liggéey jëm ci wàllu transport bi ak mbas bi nga xamante ni jamono ji la mi ngi sonal askan wi. Muy nag jamono ji kenn ku ne da nga war a làmboo li nga xamante ni mooy fagaru ngir mën ko moytu.
Am na benn circulaire boo xam ni defoon nañ ko, dañ ko delloo si waat pour attirer attention transporteurs yi, ni leen il faut que mu am ay mesures barrières dans les ci oto yi nga xam ni ki yoo xam ni milieu yoo xam ni maanaam transmission bi dafa jege, parce que boo nekkee ci oto transport en commun, nit ñi dañuy tàncaloo et cetera, te loolu mën na wàllaate bi day gën a gaaw.
Moom Mansour Faye talal loxo chauffeur ak ñi yëngu jëm ci wàllu transport, muy nag bëggunu egg ci jamono joo xamante ni dañuy dakkal yenn ak liggéey yi, waaye nag ngir loolee ñu bañ fa egg, askan wi seen i bopp ñoo war a mën a am matukaay bu wóor.
Vraiment ab l'ensemble en tout cas des acteurs yi nekk ci wàllum transport pour que ñu am taxawaay pour xeex ñoom ñu jiitu ji, au lieu ñu leen koy wax ak ay circulaire rek yooyu wala di def ay mesures di leen ci forcer. Donc ñoom seen bopp ñu jóg jël ay dispositions pour mën a xeex Covid 19.
Ci ndaje bi, Amicale des femmes des sociétés d'eau daan nañuy xamle ni seen i mëbët léegi mooy gën a fexe jàppale jigéen ñi.
Moroomu jigéen ya nekk ca marché ba si ñeneen jigéen, moroomu jigéen yi nekk ci yeneen jumtukaay yoo xamante ni xëj na loolu couverture boobu amuñu ko. Ñu ne nag rafet na ñun si lu ñuy liggéey ñu jéem ci def social. Looloo tax tey ñu choisiroon ne dañuy jënd matériel médical bi andi ko jox ko suñu moroomu jigéen ñi.
Mansour Faye mi ngi yëkkati kàddoom ci ndaje bi nga xamante ni Amicale des femmes des sociétés d'eau amal nañ ko. Appareil bi leen nag toll ci 8 ci million la ñu yëkkati jagleel ko jigéen ñi ne ci gox bi.
Dañu dem ca Kayar. Foofu nag acteurs yi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci wàllu napp gi dañoo bëgg lal ay programme yoo xam ni daal dañu ko bëgg lal ba secteur bi mën a suqaliku war, ndaxte gis nañ ni pratique yu bari ña ngi ko fay amal ci wàllub napp gi jaarul ci yoon. Loolu tax ba yenn ci espèces yi nga xam ni dañ koy faral di napp ci géej gi sax kenn mënatu ko gis.
Ñu teewlu ci reportage yu Cheikh Anta Diop ak Seylatir.
Nga xamante ne moom mooy conservateur aire marine protégée bu Kayar, ànd ci ak nappkat yi daje woon fii ci maire Kayar, doon waxtaane jamono yi yàq-yàq yi nga xamante ni ñu ngi koy gis ci géej gi. Ñu bëgg a jóg nag indi ci ay pexe.
Ci géej bi, nuñ ko waxee, jën yi wala nduumaar yi fi nekk wala yeneen espèces yi, ñoom dafa am ay gox yoo xam ne ci biir géej bi foofu la ñuy dund, ay genre xeer wala foo xam ne day sax ñax, ñu fay dund. Dañoo seetlu ne yooyu yëpp foofu ñu din dafa commencé di yàqu. Donc dafa laajoon ñu dugal foofu ay xeer, ay récifs yoo xam ne dina tax jën yi mën a ñëwaat, am foo xam ne dinañ fa mën a laqatu yenn saa yi, wala foo xam ne suñu bëggee jur ñu dem foofu jur. Mbonaat yi nekk ci biir géej bi, suñu bëggee jur dañuy yéeg dem ba ci bande de filao ñu nen fa. Bande bi si yàqoo rek, dootuñu amati fenn foo xam ne mën nañ fa dem laqatu pour nen foofu. Dundaloot bande de filao bu am solo trop ci wàllu conservation.
Nappin gu jaarul yoon di ko def ci yenn ci xeetu mbaal yi ak pistolet yi ñuy dóor di rey jën yi. Kii di Jaraaf Fay, nekk nappkat fii ci Kayar, mettit lu ko lool.
Filet dormant yi ñoom ñooy cause numéro un, ak palangre yi ñuy sànni si xeer yi. Jën yi amatuñu fu ñu dëkk. Fond Kayar la fond bu bëri jën, mais léegi jën yi demati na ba am nañu problème.
Ñu gis na nag ay jafe-jafe la yoo xamante ni am nañ li ñuy wax ay récif artificiel yoo xamante ni daañu ko def ci biir géej gi. Képp kuy nappkat doo fa jaar ngir ñu mën a tengal géej gi ba jën yi mën faa dëkk, ngir ñu mën faa màgg.
Cheikh Anta Diop jeexale ko ci GIABA, di ab kuréel boo xamee ni day faral di yëngu ci wàllub xaalis boo xamee ni setul. Ñoom daal ñi ngi ñaax réew yi nga xamee ni ñoom ñoo nekk ci Afrique de l'Ouest ñu gën a tëj seen frontières yi. Bon, ba tëj, mais ñuy vigilant, ndaxte porosité frontières yooyu moom mooy tax ba xeex boobu ñu bëgg amal ci wàllu blanchiment d'argent jafe loolu. Ñuy invité tamit nguur yi ñu diligenté enquête yi nga xamee ni ay délinquants financiers ñoom lañ ci tuumaal. Ñoom GIABA nag dañ doon féete seen i 20 at ci week-end bi fële ca Saly la woon. Ñu teewlu seen directeur bi ci micro Abdourahmane Diallo ak Saliou Faye.
Frontières yi ni ñu mel dafa doy waar, ku ñëw romb. Loolu nag faaw ñu fexe ba nga xam ni dina dàq, ndax bu dàqul li jëm ci wàllum terrorisme ak blanchiment d'argent du jóge ci réewu Afrique sowu jant yi. 22eelu réunion bi nag, njëriñam mooy ci GIABA ñu mën a xayma li nga xam ne jot nañ ko def novembre 2019 ba novembre 2020. Ci loolu tamit dinañ waxtaan ak jëwriñ yi nga xam ne ñoom ñoo représenté seeni réew, ku ne ci ñoom ñu wax la li nga xam ne loolu la ñuy xaarandi ci seen liggéey, ndax nag dafa jot ñi nga xam ne ñoom ñooy def jombe yi, maanaam lu jëm ci wàllum terrorisme, financer terrorisme, waaye tamit blanchiment d'argent, ñu fexe ba ñu xam ñan la ci, ñu fexe ba nga xam ni dañ leen di teg daan. Pour loolu nag faaw jëwriñ bu nekk li war réewam mu wax ko ko ba noppi, ñu jéem a amaat beneen taxawaay ngir ñëpp mën a am jàmm.
Bitim réew la ñuy dem, tàmbale ko ca Côte d'Ivoire, Modou Fall ak Alassane Ouattara mi nga xamee ni tey la war a waat ci ñetteelu mandat bi.
Altine gi kon 14 ci weeru décembre gi ñu ne Alassane Dramane Ouattara ñu génn ci élection, mu daal di jël raw gàddu gi. Tey lay waat ci kanamu nag président africain yi xam te ni invité leen, ñu ci mel ni kii di béninois bi di Patrice Talon, togolais bi di Faure Gnassingbé, waaye itam congolais bi di Denis Sassou Nguesso ak ghanéen bi di Nana Akufo-Addo. Waaye itam njiitu réew bu Sénégal dana ca teew, mu di président Macky Sall. Moom nag nee nañu la ñuy def rek moo di 300 doomu aadama la ñu invité ngir daal di koy féete rek na mu gën a ñàkkee solo, maanaam tubaab tuddee ko sobriété. Ouattara moom di prêter serment, waaye ki nga xam te ni moo nekkoon ci kujjeem gi doon wuutu fauteuil bi di Henri Konan Bédié, moom la mu ñaawlu rek nee na constitution bi kon dañ ko caxat caxatee. Moom mi nga xam te ni ba léegi mënul nangu xibaaru victoire yi nga xam te ni moom la Alassane Dramane Ouattara am. Nee na la mu fa def moo di rek samp fa ab loi boo xam te ni ñoom bu ñu génnoon daañu leen teggi daan yu métti ba noppi rek ni kon loi noonu la mel, dafa métti. Loolee tax na Henri Konan Bédié jël yëf yi jébbal ko kon ca cour ya nekk ca bitim réew ngir ñu addu ci la ñu mel. Dégg ngeen ko kon ci suñu xibaaru nasaraan yi. Ca Niger, jàppaleen ni 25 doomu aadama ak juróom-ñaar la ñu faat kon. Loolee ab responsable moo ko xamle site bi di AFP. Ñoom nag ñu faat leen kon ñu ne dibeer gi ca bërëb ba ñuy woowee Tamour, nekk ca région bu Diffa Ca sud est bu Niger. Moom nag responsable la mu jàpp rek nee na kon ay nit yu ci toll ci 70 ñoo yor ay gànnaay daal di taal ay village, sox ay nit ba ay doomu aadama faatu ci. Ci Algérie foofu tey jàpp leen ni njiit ma Abdelmadjid Tebboune, nga xam te ne toog nañ ab diir gisuñu ko woon, moom nag génn na ca télévision publique ba. La muy xamle kon gannaaw rek 2 weer yi nga xam te ni ñu ngi ko daal di interné woon ca Allemagne, ndaxte daa amoon jàngoroy mbas mi di coronavirus. Moom nag lu ci ëpp ci algériens yi dañoo jàppoon ni faatu na, waaye nag tax mu génn rek ngir wane ni suñu borom nga koy bàyyi ak bakkanam ba léegi. Journaliste bi di écrivain italien di Corrado Augias, moom nag dibéer gi la xam ne ni dana delloo li nga xam te ni tabaloon nañ ko ko mu di Légion d'honneur bi. Tey jii la koy def ngir rek ñaawlu ki nga xam te ni jox nañ ko ko mu di président égyptien bi di Abdel Fattah al-Sisi. Nee na rek moom Abdel Fattah al-Sisi moomee dafa lëkkaloo woon ak ay ñoo xam te ni dañoo def ñaawteef yu jéggi dayoo. Ci Afghanistan, ay taliban kon daal dinañuy congu ñoom foofee ca Syrie. Ñu ne nag guddi gi dañu amal ay attaque foofu lay ci lu tolloo ko juróomi poñu contrôle ca province bu Kandahar nekk ci sud bu dëkk ba. Ñoom nag attaque yooyu ñu amal ca juróomi district kon ca capitale provinciale ba. Ñoom nag autorité afghane yi nee nañu daal dinañ leen di puus ba noppi faat ci lu toll ci ñoom 51. Syrie ba tey ñu jàpp ni foofee ay combat yu tar ñoo am ci diggante kon armée Syrie bi ak allié mi jëm ca groupe état islamique ca désert u Badia, loolee nekk ci centre bu Syrie bi. Loolee indi nag 22 nit yu ñàkk seen doomu aadama ci ñaari kay ci benn waxtu boo xam te ne nemmeeku nañu ci seen cong yooyee. Jeexale États-Unis, grand électeurs yi tey la ñuy wote ki nga xam te ni moo di Joe Biden. Boo dee xool nag seen lim toll na ci 538, te ci jamono ñoom ñee bu ñu wotee mooy mbir mi leer na carte gi, kon kii di Joe Biden gañe na ko. Waaye ba tey Donald Trump ngay xëpp ci cere ji suuf, ndaxte mu ngay def pression ci ñenn ñi ngir ñu bañ a nangu yooyu le résultat, ngir ñu bañ a kon nangu victoire u Joe Biden bi lay. Cheikh Tidiane Diaw, fii ñu yemale xibaaru biti réew yi.
Jërëjëf Modou Fall. Soxna Faty, li moo fi gënoon a fës ci xibaar.
Jërëjëf Cheikh Tidiane ak Mamadou Fall ci ñaareelu pàcc xibaar yi ci wolof. Mamadou, ñu dig la daje ëllëg incha Allah à partir de 6h30.
Bu neexee suñu borom.
Allez, très bien Modou Fall, bonne journée. Daouda Mine moom la ñuy àndal ci altine bi ci jàngat bi. Daouda, ñu lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Faty, di am mbégte encore une fois teew fii ci plateau bi.
Très bien, may fàttali ne Daouda Mine moom lañ fas yéene wax ci jàngat bi. Laata loolu ñu wax leen sunu gan Babacar Abba Mbaye lay wuyoo, nekk nag directeur de la santé et de l'action sociale bu ville bu Dakar. Ci kanam tuuti daañu faram fàccee ak suñu invité bi. Laata loolu ñu soobu ci jàngat bi ak suñu naataango Daouda Mine.